Écoutez-moi bien. Génération lëmb laay waxal. Génération boo xam fàtte nañ ne dañoo judd pour briller. Jeunesse boo xam si confortu téléphone lañ tëdd di nelaw te kenn bëggul yeewu, kenn bëggul jug sa lal, kenn ñemewul génn gàlleem. Si illusion totale ngeen di dund. Jeunesse boo xam dem xeex souffrir lañ gën a ragal ko dee ci pauvreté. Wante ay su ngeen xamoon, ay bu ngeen xamoon, yoon bi ngeen jël moo gën a pire nga xëy suba rey sa bopp, parce que fi ngeen jaaree, non seulement di nga rey sa bopp, mais aussi di nga reyaale ñi yaakaar si yow. Ay vues ak ay like ngeen di jaawale ak valeur. Jeunesse boo xam ñëpp a bëgg a am kàmb, mais kenn parewul pour jël pelle sëgg gas, zapper, scroller, critiquer, mais tous tabaxoo leen ko. Ay yoon yu gën a gaaw ngeen di wër, ay secret nan la ñuy craquer. Mais noppalal sa bopp, man maa la ko wax, wallahi yoon bi jëm si kaw amul raccourci. Marche bu ne ngay yéeg benn par benn, chaque jour da ngay daw ba xoox pënd ba ñuul kuk ak mental buy lox chaque jour. Désir la, fréquence la, mais sa but mooy nga xool nan nga mën a def ba vibrer ci fréquence yooyu rek. Ku bëgg a góob te jiwoo dara, ngelaw kese ngay récolter. Yéen ñëpp bëgg a réussir, mais néew na si yéen ñu pare pour payer le prix. Bëgg ngeen ay résultats, mais bëggoo leen métit bi ànd ak résultats yi. Yéen ñëpp bëgg a am ay millions, mais da ngeen a bañ a def ay sacrifices. Yéen ñëpp bëgg a nekk si kaw, mais kenn parewul pour yéeg. Life musul yomb, musul yomb te du mës a yomb. Bu leen yaakaar ni bés dina ñëw affaire yi gën a nooy sa côté. Non, yow yaay gën a dëgër pour affaire yi nooy ci sa côté. Àdduna du terrain de jeu, champ de guerre la booy xëy di reyante chaque jour. Te boo fi ñëwee te andiwoo discipline, andiwoo mental bu baax, amoo mission, tu vas te faire écraser, dañ lay tëcc. Soit àdduna bi tëcc la, soit nit ñi tëcc la, wala pire, yow sa bopp nga tëcc sa bopp. Ne viens pas me dire que non Zo, c'est que ñëpp mënuñu nekk riche. I don't give a shit. Lenn laa lay jéem a expliquer nii mooy que fexeel ba bokk ci nit yi mën a nekk riche, c'est tout. Les ultra riches, nit yi am vie de luxe total, ci 8 milliards de personnes yi nekk ci àdduna bi yëpp, 1% lañ. 5 ba 10% ñoo am vie bu confortable, parfois ñu koy assimiler ak luxe ci dëkk bi ngay dund. 90% yi des yëpp ci ñàkk la ñuy dund, ci ñàkk la ñuy dee sans jamais ñu xam lu million di saf. Boo nekkee ci àdduna bu mel noonu, pour man li gën ci yow mooy nga essayer bokk ci 1% yi, au lieu nga bëgg a wër fu ne di fa jéem a trouver ay excuses. Fu ne ngeen di loqati ay excuses. Sam papa fayalu ma formation, c'est que village bi ma yaroo amul woon école, c'est que Sénégal amul liggéey, dëkk bi amul xaalis. Même si religion bi da ngeen siy trouver ay excuses. Da ngay gis ku taxawaalu bu am 40 ans mais tabaxagul dara, et lenn la am comme argument ak excuse mooy que non, Yàlla moo ko tuddagul rek, su ko tuddee dina ñëw. Et toi dans tout ça, léegi yow lan moo si sa rôle si loolu? Wala yéen yéenay patron Yàlla quoi, da ngeen di toog tegle seen ay tànk ne eh God, jox ma foofu 10 millions waaye temps yi bëgg naa takk jabar de, soo ma mënee joxaale benn kër foofu. Mais yéenay kan? Yéenay kan ba nit ñi di rey seen bopp, di utiliser seen xel pour def ay millions, après yéen ngeen toog ba pare di am fitu naan Yàlla moo ko tuddagul? Bu fekkee loolu mooy dalal sa xel, continuel. Bu fekkee dund bu misérable bi ngay dund arrangé na la, continuel, ça va aller. Mais quand même bul ñëw di disturb ñi bëgg a def ay millions. C'est simple comme bonjour. Àdduna boo amul plan, yaay nekk esclave ki am plan, un point un trait. Xamoo leen ñaata ngeen soxla ci somme pour mën a bàyyi liggéey bi ngeen di liggéey, def seen yëfu bopp. Amoo leen plan pour mën a dajale somme boobu. Xamoo leen ban année ngeen war a arrêter liggéey. Am na si yéen ñoo xamante ni dañuy def ay formation wala ñuy suivre benn filière pendant 3 ans te ba léegi xamuñu filière boobu buñ ci amee métier ñaata la ñuy fayeeku par weer. Si vous savez à quel point vous êtes en train de manquer de respect à vous-même. Day mel ni rek tey nit woo la ne la dama lay jàngal pendant 3 ans et après may soog a xool ba xam dinaa la jël wala duma la jël, te tant que 3 ans yi jeexul duma la wax ñaata laa lay fay. Yéen ngeen nangu loolu, dem toog tegle seen ay tànk et vous faites comme si de rien n'était. Entrepreneur soxlawul papier pour def ay millions, soxlawoo feuille, soxlawoo diplôme, soxlawoo lu ay nit di signer pour nga am ay millions. Dama kaa wax ba sonn. Néew na si yéen ñu mën a fàttaliku ban année lañ gëj a essayer def luñ musul def ci seen àdduna. Ça fait probablement 365 jours si même projet bi nga nekkoon nga nekk, même koñ bi nga dëkkoon nga dëkk.
Même néeg bi nga doon fanaan ngay fanaan ba léegi, même xarit ji nga amoon nga am ba léegi, même somme bi ngay fayeeku ngay fayeeku ba léegi. Et vous pensez que loolu dund la? Bu fekkee bëggoo leen liggéey bi ngeen di liggéey, mais bàyyi leen, bàyyi leen ngeen dem taxawal seen yëfu bopp. Mieux vaut transpirer aujourd'hui que pleurer demain. Vous croyez que am ngeen temps? Non, temps bi xaarul kenn. Retraite bi ngeen di dégg du dëgg, mythe la, ay kàcc la, rêve la bu état bi di briser si yow. Te jamais, plus grand jamais, état mënatulaa joxaat lu mel noonu ci sa àdduna. Liggéeyal nit wala liggéeyal état wala liggéeyal benn entreprise en tant que employé, lenn kese nga si mën a jëlee. Bu leen kenn nax, di nga fa màggete, di nga liggéey ci zéro, dee ci ay regret, te li nga bëgg doo ko fa amee jamais. Amul benn entreprise buy liggéey ba weer bi dee mu ni waa weer bi def ngeen bénéfice 20 millions, 20 millions yi dama koy séddoog employé. Amul. Je pense que proverbe bi mooy proverbe bi gën a simple pour expliquer loolu. Le meilleur moment de planter un arbre, c'était il y a 20 ans. Le deuxième meilleur moment, c'est maintenant. Investiral ci sa bopp, investiral ci sa xam-xam, defal ay formation, liiral ay livres, investiral ci sa yaram, ci sa esprit. Benn jour boo toog defoo benn avancement ci sa bopp, jour la boo mooy sa ennemi bi gën a mag ci sa àdduna, te mooy pauvreté. Àdduna boo fi nekkee te toogoo tabax sa propre empire, di nga obligé dem liggéeyal keneen kuy tabax propre empire am. Néew na si yéen ñuy bind, du ngeen bind. Àdduna da ngay bind say rêve, bind say vision. Boo paree nga garder image ki nga bëgg a doon ci sa esprit, di ànd ak moom chaque jour. Nit ku dul toog di bind lu mu bëgg, lu mu am baax na si moom. Décider leen li ngeen bëgg a am yëpp existé na ba pare, il suffit juste ngeen décider ko pour jëli ko. Décider leen, décider leen, décider leen, décider leen. Ban dund ngeen bëgg a am? Mets-toi au boulot chaque jour, cappantal fajar teel.
Pop pop nga ni nii ñu la jógal kaay wuy.
Succès nga amal rendez-vous, waroo biddanti. Chaque jour del yeewu ak haine pour génne sa bopp si pauvreté bi ngay dund. Il suffit juste nga xiif xaalis rek, xaalis bi mu ngi fii, mu ngi circuler, mu ngi fépp. Il suffit juste nga yéegal fréquence yi rek. Respect bi gën a mag si àdduna mooy respect bi ngay jox sa bopp. Toogal ne par force, par la force, soit damay réussir, soit may xëy di essayer réussir chaque jour ba bisu dee fekk ma ci yoon bi. Mais jamais, jamais, plus grand jamais, du ma toog di kaas, du ma toog di jiiñ kenn sama échec, du ma blâmer dëkk bi ma nekk. Je le dis toujours, confiance en soi mooy nga toog ne dëkk bi, même bu doon benn milliard moo fi des, 900 millions yi ci sama poche la jëm. Ak si condition yu mu mënti nekk, ak dëkk bi nu mu mënti mel, millions yi day teew, parce que li may may million ci sama bopp la nekk, dépendrul ci dëkk bi ma nekk wala si président bi. Non, ce monde appartient à ceux qui agissent. Sa liggéey mooy nga fexe ba bokk si ñuy lekkaate, pas ñi ñuy lekk. Amul su ma amee temps naa ko def, amul suba naa ko def, amul bàyyi ma xaar ba ngoon. Non, never. Léegi léegi la, right now. Benn moment bu parfait moo am pour commencer, mooy nii may waxee ak yow nii nii. Même booy xof, même booy lox, avanceel nga ànd ak pression boobu, tabax sa avenir. Jàmbaar du ku dul mës a tiit, non. Jàmbaar mooy kuy tiit chaque jour, mais muy continuer di avancer quand même. Day tiit di lox à l'intérieur, mais jamais du wàcc yoonam. Ñoom ñooy xëy di dugg ci benn business, am benn voix ci sa bopp bi bu naan la arrêtel, da ngay échouer, et tu le dis: tëjal sa gémmiñ, je vais le faire quand même. Tant que flamme boobu tàkkul si yow, ça devient compliqué. Afrique mooy continent boo xam boo fi juddoo, sa barrière bi gën a mag ci sa yoonu réussir du continent bi, du président bi, non, nit ñi la. Lu ngeen gën a mën a désobéir société bi, seen yoonu réussite di gën a leer. Wasalaam.